Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat bis bu tedd bi di bisu Màggal Tuuba. Di ñaan Yàlla mboolem leen fi def rek Yàlla na ko nangu, bu ko nangoo itam Yàlla na ko ful boole ko ci jëf yi gën a rëy ya dul yàqu mukk ci daraja sëriñ bi. Bis bii sëriñ bu mag bi moo santaane woon ne bu ñëwee nañ ko ci sant la Yàlla. Dafa wax ne sunu borom da koy fay, di ko fay, di ko fay ba jox ko ci ay teraanga ak i xéewal yu kawe njortam. Tax nag mu sàkku ci képp koo xam ne mbégam sa mbégam bis bii nga xam ne ci la lépp tàmbale woon bu ñëwatee ñu di ko ci sant la Yàlla. Loolu kon moo nu dajale fii. Sant nag lu rëy la, lu Yàlla digle la ci alquran itam, wax na itam ku ko def mu dolli la. Bisu Màggal Tuubaa bii nag bis la boo xam ni moom li ñuy wax mu jarrab, li kenn ci nit Yàlla yi tudde téere muy tudde mu jarrabaat déedéet, maanaam mu jarrab mooy loo xam ne dañ ko natt ba xam ne lii moom waxtu ne nii lay demee moom, maanaam aussi fu te gis ku koy fonk mbaa nga di ci def dara ci saw ñaq te dal di woo gis jeexit ja bi mu jàllee. Moom day mbir moo xam ne moom amut laam-laamee, mu jarrab la, sey mu jarrab la, lu ci waay def rek fa saa si da koy daal di gis. Ba tax na bis bu rëy la bu màgg, ni ñu koy màggale nag waxtaan nañ ko ba tàyyi, mooy nii nuy jéem rek ni ngeen di def waxtu wu ne ngeen di jéem a tàggatu ci daaj yi, bu ngeen ñëwee fii ngeen di yëkkati xasida yi, ñenn ñi di ko durus, ñu wàcce ay kaamil, def ay bernde, saafonte masla, loolu rek ak ci sunu xol nag ñu dund ci ak màggal, loolu mooy màggal. Dinaay wax bayitu woo xam ni ñu bari dégg nañ ko ci man, te mooy lii Sidi Baba wul Cheikh Alxaaj Mouhamad Foude wax ne bushra liman xalla fi Tuuba axaa siqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Moo ne mbégte ñeel na ki wàcc Tuuba. Tuuba boo fi wàccee faw nga am dara, bu dul mooy kotub Yàlla, mooy kotub Yàlla moom du am tus moom ak fu mën dem, fu mën a demit ay daan rek dafay jëlee moom ak i duma. Moo tax mooy Yàlla lu mat a moytu la, moo gaaw ci yàqu xol doomu aadama, rawatina ab murit. Te ma àggale ci bayt bi sax bañ ma Tuuba yurja lahul xayru, dafa wax ne ñi màggal ñi ñëw Tuuba faw ñu am kenn ci ñett yi, yurja lahul xayru, faw mu am xayru, mën nañ ko firee bernde yii ñuy jëmm yi. Am na ñoo xam ne seen jëmm mooy màggal si Tuuba.
Ñoom yéene wuñ dara, xamuñu sax lu waral màggal bi, dañu dugg gis ne oto yi ñoom ñëpp dañu dugg ci oto yi ñëw, bu ñëw wër ci mbedd yi. Waaye fu ñu gisee fu ñu bernde ñu xewlu woon, ñooñu moom seen jëmm ñoo màggal si. Ñooñu bu ñëwee danañ fekk ay bernde, waaye bernde jëmm lay doon. Wala irfaan, am na ñoo xam ne seen xel mooy màggal si. Sàkku xam-xam, moo xam xam-xamu zahir la wala bu batin, moo leen tax a màggal si. Loolu suñu jotaay bi am na ci gaay yi, am na ñoo xam ni fañ jóge xëy na jàpp ne dañ roote fii ay kàddu yu leen mën a jëriñ rek moo leen tax a ñëw. Kon am na ñoo xam ne seen xel moo màggal si. Ñooñu it buñ ñëwee ci dëkk bi dañ fekk ay bernde xel, te bernde xel du dara lu may xam. Xam nag ay xeet la, am na xam boo xam loo xam ne ñoom ñëpp ko bokk xam, moo nekk ci téere yi, am loo xam ne nekkul ci téere moom. Abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Sayyidina Ali bañ ko laajee lan la leen yonente bi jagleel yéen ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne amul leen lu jagleel lu weesu fahman utiyahu al-abdu aw kama qaala radiyallahu anhu, maanaam ak dégg lay doon, maanaam xam-xam yi yooyu ñu wax ne xam-xam yi bari yooyu du dara lu may dégg koo xam ni bu sew lay doon, koo xam ni Yàlla da koy baaxee nit Yàlla yi ci mbooleem mbiri alquran ak sunna Yonent bi ak lu bare bare. Kon am na ñoo xam ne seen xel mooy màggal si, am na ñoo xam ne nag seen ruux mooy màggal si. Yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Ruux wenn ñam la am, muy leeru Yàlla kese moo ko mën a bernde. Xam nga sunu ruux yi dëkkuñu woon fii, maanaam adduna bi ne dañ fay gane si rek, tukki lañ fi nekk nii, ak tukki ci lañ ne. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ruux gi moom xam na li xew, ndax nekk na fi lu yàgg mu ñu doog koo dugal ci jëmm ji. Jëmm ji dara du may ak kaaf boo xam ni dañ ko tëj mu tumurànke lool. Dëgg la, am na ay bët, am na ay bët bët yoo xam dana ci gisee nii, waaye lii muy gis nii bokkut ak adduna ba mu dëkkoon. Adduna bii dafay tumurànke, dana ci tumurànke bu metti ci la nekk. Xurbatu ruux dana gis nii, waaye li muy gis da koy gën a yokk ak tumurànke ak wéet, ndax dara da cee bokkul ak adduna ba mu nekkoon. Te adduna ba mu nekkoon dafa mose xeetu neexit woo xam ni wu yéemu la, ndax suñu borom dafa mu leen wax alastu bi rabbikum, kàddu googee dafa dugg ci biir ruux gi, ruux gi yëg ko mos cafka gi. Loolu mooy indi tarabu ruux yi. Fi ne tey boo dégloo xasida wala nga déglu kàddu gu neex, da nga yëg mbégum xol moo xam ni da mën ngaa jàpp ne kàddu gee neex, waaye ruux gi dafa fàttaliku ba mu nekkee fële, ba mu nekkee foofee ca aalam bu sell boobee nga xam ne lépp adduna bi leer la, jege suñu borom, loolu lay fàttaliku, loolu moo ko yëgal. Kon ruux lim bëgg wute nag li jëmm yi bëgg. Ruux nag leen rek moo koy dundal, mooy leeru Yàlla. Leeru Yàlla nag jaaruwaay yi muy jaar bokk na ci tudd Yàlla yi ñuy jàng, mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi, maanaam leeru kese la, wajaal tawaali fii anwaaran tanuur. Waaye bokk na ci jaaruwaay yi itam ay jëmm yoo xam ne Yàlla dafa def seen xol boo leen jege rek ñu maas la ko. Na jëmm yoo xam ne seen xol dafa set sell, boo leen jegee rek fi ne ginnaaw soj mii nga am rek, fi ne boo jegee nit mu wàll la ko nga dal soj léegi. Mbir yi baatin yi itam noonu rek la demee. Am na bërëb yoo xam ne boo ko demee leer googu waxtu dafay wàcc. Tuubaa ci la bokk. Mooy li Sëriñ Tuubaa xam ne ila mawaadii yaquudu llahu safaa laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah ki koy tudd am na cell teg biir mbégum xol bu muy def ci biiram, ci bu ci tudd, bu ko tuddee lu bare bare bare, mbég moomu nag dafa nekk ci bërëb bi Sëriñ Tuubaa yi, rawatina nag bërëb bee nga xam ne moom day dërub àjjana moom, maa ne aw dog la ci àjjana moom, rawdatun al qabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar, rawdatun min riyaadil janna. Te àjjana moom lahum ma yashaa'uuna fiiha, Fiha ma tashtahi lanfusu. Moo tax bërëb yu ne mel nii ku fi dugg di mooy Yàlla, yow yaay maanaam yow yaa ngi xaru laa lay wax. Fii kenn du waru fi mooy Yàlla. Ku fi mooy Yàlla yaa ngi jël sa loxo di ko tàppal ci taal moom tey ko. Maanaam bërëb yi boo dee koy mooy Yàlla boo ko mën da nga war a dem bàyyi ba dellu Ndakaar wala, waaye fii moom boo xamee dara doo fi mooy Yàlla mukk, ndax boo mooy Yàlla ni nga xamee ne boo fi defee dara noonu lay réyee ci lu baax, noonu lañ koy fulee, boo fi mooy Yàlla noonu lay gën a diis. Màggal duy caaxaan, du mbumbaay, du mpo. Sëñ Tuubaa musta fo musta folo, tëddu ko woon sax nag. Kon kenn ku ne ci nun war naa amaat fulla ci boppam. Mu ne mbir yi kat lu coow li bari bari bis dana ñëw moom nga gàddaay bërëb bi moom delluwaat. Te dellu bi kat am na ñoo xam ne dañuy delluwaat ci seen borom, waaye am na ñoo xam duñu àgg ci yoon wi dañuy takk. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye am na ñoo xam ni bërëb bu ñuy wax sawara lañuy fa la ñuy yem, wal iyaazu billahi taala, bu lu ñoo dox lu gën a jege. Am na ñoo xam ne dañ dem ba dugg fu ñuy wax aljanna, waaye janna ci yoon wi la bare, bokkut ak Yàlla. Li ñu wax ne sëñ mag bi daana wax ne yow ma xëy ku may seet àjjana doo ma fa gis, ndax man fa suñu borom lay ne. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Am na ñoo xam ne foofu dañu ne, am na ñoo xam ne dañu nekk fii maqaadi sidqin, loolu mooy saadiqin. Am na ñoo xam ne dañu nekk nag inda malikin muqtadir. Kon góorgóorlu lu ko mat la. Caaxaan yi amul benn njariñ, adduna lu gàtt la. Bërëb bii nii rek tegtal la ci. Moom boo fi duggee rek sax lay dem ne ñi ngi fi daa àndal, ñi ngi fi daa fekk ak suñu waajur, su ne gis nga des na tuuti bu ngeen ñëwee dootu leen ma fekk, keneen ngeen fekk. Noonu rek la. Bu ko defee nag, waaye nag bu ngeen ñëwee fekku leen ma fi nag, da ngeen am fulla, bu leen caaxaan mukk. Li ñu def rek ne leen koy jàng xasida ak jàng alxuraan, bu leen kenn dugal ci mu bañ. La sëñ Xalil bu baax moo waxoon rek, ku ma ci gis nga aw ca yoonu sëñ ba, ma jël la def ne sëñ bi jox la xol bi. Ku ma gisit nga aw feneen ma def la am mbokku taalibe te am na fulla. Waaw, moo tax kàddu yi am na lu ma doon jéem a waaj wax sax, waaye bay boo wax loolu rek. Noo ngi ñaan Yàlla fekkee loolu ko at yu bare bare, li ci def lépp Yàlla nangu ko. Noo ngi seereel suñu borom ne sant nañu ko bu wér ci boole gi mu booleeg Sëriñ Tuubaa, te mooy li gën a rëy ci li nu am. Ànd gi nu ànd ak Sëriñ Tuubaa moom dara gënu koo rëy ci li nu am ci kaw suuf. Loolu noo ngi ko ci sant bu baax, di ko sant itam ci mboolem li mu defal sëriñ bi ba mu jaral ko muy sàkku ñu santale ko cant koo xam ni adada xalqillaahi wa rida nafsihi wa zinata arsihi wa midaada kalimaatihi. Di leen sant yéen mbooloo mi itam def yitte ba ñëw ci bërëb bi, di sant itam sama rakk yi nga xam ne ñoom ñëpp jox nañ ma cër bu mat sëkk. Di ñaan Yàlla mu boole nu taxaw na ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.